Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki Aar Parba, seen mbokk Babacar Sylla moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu ak di bal ñëpp ak yal nañu Yàlla boole jéggal. Mbokk yi, xam naa xaw nañu yéex a yegg si lool, àjjuma moom dafay xat. Ñu def suñu contribution rek ci waxtaan yi ni faral di def ci ëtt bi. Yàlla na ko Yàlla nangu te barkeel ko. Xanaa ñu tënk waxtaan wi ci benn aaya alquran rek, mooy borom bi subhanahu wa taala bi muy wax ni: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqu llaha inna Allaha xabirum bima taamaluun. Sadaqallahu alazim. Loolu suratul xashri la. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy delloo waat ci ragal Yàlla, parce que dañu nemmeeku ne dañu nekk ci jamono boo xamante ne wax dëgg Yàlla crise bi dafa bare ci côté yëpp nag. Crise des valeurs lañ ëpp lu ñuy wax, crise économique la ñuy wax, crise morale dafa am, waaye crise iman sax dafa am, crise confiance dafa am. Secteur yëpp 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 foo laal jafe-jafe bu mag daf fay nekk, te li ëpp ci yi ko waral dañu yëg ne ñàkk ragal Yàlla. Man de dama jàpp ci sama xalaat bu gàtt ne àddina lenn moo koy régler, muy ragal Yàlla. Su fekkoon ne ku nekk ci ñun aaya bii Yàlla di ñu dénk yanka takkaayoo di ko jëfee, gëm nañ ne kenn du sonn, kenn du jaaxle. Mooy lan? Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen way gëm yi, yéen ñi woote ne gëm ngeen Yàlla, gëm ngeen yonent, yéen ñi woote ne gëm ngeen alquran, yéen ñi woote ne gëm ngeen ne am na ay malaayika yi ànd ak yéen di saytu, yéen ñi woote ne gëm ngeen mboolem yonent bu fi mas a jaar, yéen ñi woote ne gëm ngeen ne bés penc dina ñëw ñu taxawal leen ci kanamu Yàlla. Yàlla nee na ngal la yéen waay, itaqullah, ragal leen Yàlla. Mbokk yi, lan mooy ragal Yàlla? Ragal Yàlla mooy lii ngay jëf ak lii ngay wax, yaa ngi ciy seet sa borom rek. Lépp looy jëf ak looy wax yaa ngi koy seedeel sa boroom, xam ne bés dina ñëw Yàlla audité waat sa jëf jooju, fësal ko ci kanamu mbooloo. Yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwatin wala nasir. Te amaan na bés la boo xam ne dara du nëbbu, léppay feeñ. Bés boobu nag képp ku ko xam di ko jëfal, looy jëf lu ne danga ciy sóoraale Yàlla. Kon jaam bi su wéetee ak su wéttalikoo yépp dafa war a yëg ne am na koo xam ne munul wéet ak moom, muy ragal Yàlla. Lan mooy ragal Yàlla? Mooy foo toll lépp looy def yaa ngi wéttalikoo Yàlla ndax gis na la. Mbokk yi, lu tax ñuy xalaat ne koo gis muy def yenn bàkkaar yu mag yi, di sàcc, di njaaloo, di rey nit, di jëw, ragalul Yàlla, waaye ragal na nit ñi? Parce que li ngay def bu la nit ñi bettee, bu dee da nga doon wax nga noppi, su dee da nga doon jëf nga bàyyi li ngay def, parce que nit ñi ñoo la gis. Kon kay boo gëmoon ne Yàlla mi ngi lay gis, mbokk mi, kon loolu ngay def doo ko yeggale mukk. Moo tax ragal Yàlla su fekkee jaam bi def na ko, xawma kan mooy am problème ci àddina, waaye moom du ko def parce que Yàlla lay jëflanteel te Yàlla du teggi bëtam ci moom. Te kon moom fu mu mën a nekk, fu mu mën a nekk, day gëm ne Yàlla mi ngi koy saytu. Moo tax Yàlla ne ittaqullah, ragal leen Yàlla, wal tanzur, na seet, na settantal bu baax a baax a baax, nafsun, ba kenn ku ne ci yéen, ma qaddamat li gadin, li ngeen di jëf te jiital ko mu jëm ëllëg yowmal xiyaam. Xalaat leen bu baax. Gis nga suñ jëf yi ñuy jëf ak wax yi ñuy wax yépp, fii dañu koy wax mu naaw, waaye yowmal xiyaam Yàlla da koy def jëmm. Su ko defee jëmm moom la ñuy teg ci blanche bi, ñu peeseel ñu ko, lu mu doon rek loolu mooy suñu jëf. Gis nga ni ñuy convertir mbir, jëlee ko ci beneen aspect yóbbu ko ci beneen aspect. Yowmal xiyaam Yàlla noonu la Yàlla di convertir suñuy wax ak suñuy jëf, mu def ko jëmm, ñu teg ko ci balance, ñu peese ko. Su dee jëf ju baax la woon, jëf ji day am poids, day diis. Buñ ko tegee, su ko defee sa balance diis, ñu ne ah, diw day def na lu baax. Waaye bu dee jëf ji baaxul nag, nan lañ koy xamee? Mooy jëf ji du am poids, day mel ni coton, buñ ko tegoon ci balance bi tamit du yëngatu. Kon peese yowmal xiyaam li tax muy wuute ak sunu peese yi, du peese bi moo am solo, mais jëf ji moo am solo. Su fekkee lu baax nga doon def, donte benn kàddu la boo xam ne da nga cee wax lu baax, bu ñu ko tegee dafay am poids.
Day diis ba ñu yëg ne fii am na poids. Waaye su fekkee jëf ju bon nga def, donte da ngaa wax lu fees ab néeg, suñu ko tegee ci balance du am poids, day nekk loo xam ne dafay woyof, day faible. Te loolu Yàlla moo ñu ko jàngal ci suratul Qaari'a ne wa amma man xafat mawazi fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ichatin radiya, waaye wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Borom bi nee na wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla nee na képp koo xam ne ñëw na yowmal qiyaam, ñu teg peese jëfam, fekk ay jëfam am poids, nee na kooku mi ngi dund dund bu teey, dund bu rafet, mooy àjjana la jëm. Waaye bu fekkee ak dundam nag daa woyof, bu fekkee dañoo peese ay jëfam boog peese ba woyof, loolu mooy tekki ni jëf ju bon la doon jëf. Nee na kooku kat palaasam safara la, Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon nag mbokk yi, nañ fexe ba yowmal xiyaam bu ñuy convertir suñu jëf yi mu nekk jëmm, ñu war koo teg, bu dee yu baax mu am poids, bu dee jëf ju safaan du am poids. Nañu bàyyi xel bés boobu. Loolu mooy wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Borom bi nee na kon nag wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla. Inna Allaha, naka buur Yàlla, xabiiran xabiirun, ku dañ kumpa la, bi ma taamaluuna, ci li ngeen di def. Waxuma dañ kumpa, waxuma bañ kumpa, ku dañ kumpa la. Nit mooy bañ kumpa, waaye Yàlla dafa dañ kumpa. Bañ kumpa mooy lu nekk nga bëgg koo xam, di luñatu pour xam ko, kooku dafa bañ kumpa, te du tee dina am lu ko ump. Dañ kumpa nag mooy koo xam ne kumpa dafa dañ ci moom, kooku Yàlla rek la, keneen raxu ci Yàlla. Nee na moom dañ na kumpa ci lii ñuy def. Kon nag mbokk yi, ragal Yàllaa ngi noonu. Ci li ñuy tëjee waxtaan wi mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalul imaani an taalama anna Allaha maak xaytuma kunt. Ngëm Yàlla bi gën ci ngëm yi mooy nga gëm ne Yàlla mi ngi ànd ak yow foo mën a nekk. Loolu nag boo ko xamee dootoo def bàkkaar, loolu boo ko xamee di nga moytu bàkkaar, loolu boo ko xamee di nga ragal bàkkaar, parce que su fekkee gëm nga ne Yàllaa ngi lay sapp di la xool foo mën a toll, nekk ar-raqib ci yow, kooku wax dëgg Yàlla néew ma doo def bàkkaar, waaye xanaa fàtte rek mooy tax nga def ko, waaye nga juum rek mooy tax nga def ko, waaye ay bàkkaaru maa tey moom doomu aadama war na ko dépassé. Dafa am benn nitu Yàlla dafa yar ñaari taalibeem ba war leen a yeewi, ku nekk war a ñibbi. Ëpp na sax ñaar, mën naa wax ne waa daara ji rek bokk. Mi ngi leen di yar, di leen yar ci wàllu Yàlla, di natt, di xool seen tolluwaay ci wàllu xam-xam, ci wàllu niveau, ci wàllu ragal Yàlla. Benn bés mu nattu leen ne leen kaay leen ñu ñëw. Mu jàpp benn picc, ku nekk mu jox la, ku jàpp picc boog jox ku nekk picc, ne dama leen di dénk picc mii ma leen di jox, ngalawaay kenn ku ne ci yéen na dem ba fa ko kenn gisewul mu rey fa picc ma door a ñibbisi. Bu ko kenn rey fekk am na ku lay gis. Ku nekk mu jox la picc rek, dénk la kàddu yooyu: ngalawaay maa ngi lay dénk picc mii, bala nga koo rey na nga dem fu la kenn gisewul nga door ko rey. Continuer ñoom ñëpp yóbbu seeni picc, dugg àll bi nag di wër, di wër, di dox, ku ci dem di doxa doxa dox, xool ba gisatoo kenn, kenn nekk ci àll bu ne ràndang, nga rey sa picc ñibbisi. Ñëpp di ko def. Am ci benn waay bu baax, macha Allah, moom mu dem ba ñibbisi, reyul piccam, téye picc mi rek sonn ci lool, ñëw ñaq tooy xet. Sëriñ bi ne ko lu tax ñëpp rey seen picc, yow reyoo? Mu ne ko ah man kat da nga ne ma da ngay dem ba yegg foo xam ne kenn nekku fa, kenn du la gis, nga rey sa picc. Te man wax dëgg Yàlla wër naa ba sonn, waaye fu ma nekk rek ma yëg may gis, fu ma nekk rek ma yëg ne Yàllaa ngi fa. Ma xam ne kon picc mi mënuma ko rey parce que fii ak Yàllaa ngi may gis du ma ko mën a rey. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamina, yow mii laa doon wër, niveau bii laa soxla ci yéen. Ku yegg fii ci ngëm Yàlla rek dootul defati lu bon. Kon nag afdalul imaani an taalama an Allaha maaka xaytuma kunt. Nañu yëg ne fu nu nekk ñi ngi ànd ak moom, su ko defee ñu ragal ko, ragal goo xam ne mooy lépp lu ñuy def nañ ci sóoraale sunu taxawaayu bés penc ci ëllëg ca kanamu Yàlla. Mbokk yi, ñu ngi jégalu ci guddal gi. Loolu lenn la ci luñ bëggoon a tënk ci waxtaan wi ñu bëggoon a participer ci ajuma ji. Di leen jox dig daje ba beneen ajuma. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.